Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, mbokk yi nga xam ne ci Rasul Irada, ñoo ngi leen di nuyu te ñëw ak yéen ci seen dars bi nga xam ne moo tafsiru Quran suratu Yaasin. Leçon boobu jiitu itam dañ koy joxe Touba Lo ci groupe ba ñuy wax Daara Sopp Xaadimu Rasul numéro 3, Sopp Sëriñ Touba numéro 3. Waaye am ci suñu biir groupe bii ñu nekk ñu ma ci woo di wax ne dañoo bëgg jot ko, ma faf ne naa ko def kon benn su ma joxee fee rek sànni fii, ku soxla jël, ku soxla wutit ñu bàyyee ko ñi soxla uqa bi, waaye ñu jël ñu jox leen ko. Am na ci nag ñoo xam ne ci yéen jàngoon nañ uqa ca njàng mu njëkk ma. Tey nag ñoo ngi yemoon ci wa an i'buduni hada siratun mustaqim. Tey ñoo ngi dale ci bismillahi rahmani rahim. Wa laqad adalla minkum jibillan kasiran afalam takunu taqiluun. Hadihi jahannamu allati kuntum tuadun. Islawha alyawma bima kuntum takfurun. Alyawma naxtimu ala afwaihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Walaw nashaa'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun. Walaw nashaa'u lamasakhnahum ala makanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'un. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala yaqiluun. Wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Liyundira man kana hayyan wa yahiqqa al-qawl 'ala al-kafirin. Awalam yaraw anna khalaqnahum mimma 'amilat aydihim khalaqna lahum mimma 'amilat aydihim an'aman fa hum laha malikun. Wa zalalnaha lahum fa minha rukubuhum wa minha ya'kulun. Mimma amilat aydina an'aman fa hum laha malikun. Wa zalalnaha lahum fa minha rukubuhum wa minha ya'kulun. Wa lahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun. Wattaqasu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. La yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun. Fala yahzunuka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu qala wa man yuhyi al-'izama wa hiya ramim. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli shay'in alim. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idha antum minhu tuqidun. Foofu mooy juróom, mooy 20eelu aaya tey, waaye gannaaw ñaare ci def nañ ko ca boole waale. Awalaysa alladi xalaqa samawati wal arda bi qadirin ala an yaxluqa mislahum bala wa huwa alxalaaqul alim. Innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Fa subhana alladi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy jàng tey, suratu Yaasin jeex. Mu daal di wax ne wala xad adalla, te réeral na, minkum ci yéen, jibilan ay mbindeef, kasiran yu bari. Afalam takunu, ndax nekkuleenoon, taqiluuna di xelu. Loolu moom la Yàlla di wax doomu aadama yi keroog yowmal xiyaam, ñi nga xam ne dañoo nar a texee di, mooy ñi nga xam ne ba Yàlla ne seytaane seenam noon la, na ngeen ko jàppe ab noon, ñoom jàppe wuñu woon seytaane mu di ab noon. Yàlla na leen réeral na nag ay mbindeef yu bari ci yéen, Ndax yéen da ngeen a nekkul woon di xelu? Haasi i jahannama, ndegam defu leen ko ba ñëw nag, lii tey mooy jahannama. Allati jahannama ji nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuu'aduuna dee si dajal dee si dëxal leen ko di leen ko dig. Islawha al yawma, jaaroo leen ko tey, bi ma kuntum ci la ngeen nekkoon takfuruuna di ko weddi. Al yawma tey naxtumu dana nu tey ala an afwaahihim ci seen gémmiñ ya, gémmiñi ñan? Gémmiñi yéefar ya. Am na ñu koy tekki nag boole ko jullit ñi ak yéefar ñëpp, ne bu yowmal xiyaamee ñëpp la ñuy tey seeni gémmiñ. Du ñëpp la ñuy tey seeni gémmiñ. Ñëwee doon Yàlla topp seytaane, ñooñu la ñuy tey seeni gémmiñ, waaye du ñëpp la ñuy maasale tey seeni gémmiñ. Léegi nag ndax Yàlla dañ leen di dekkal rek tey seeni gémmiñ, wala ndax daa am lu ñuy def yowmal xiyaam ba tax yéefar yooyu Yàlla di tey seeni gémmiñ? Bu ñu dekkee ñépp ay mën a wax. Léeg-léeg sax nga dégg Yàlla di nettali waxi koo xam ne ma nga àllaaxira, te Yàlla nee na dañuy tey gémmiñ yi waa àllaaxira. Xam nga wa maa man nuute kitaabuhu bi yaminihi fa yaqulu haa umaqra'u kitaabiya, kooko buñ tayoon gémmiñam kon du wax. Waaye tamit ka nga xam ne dañ koo jox téere ba ca gannaaw yi ginnaawam, muy wax naan yaa layta akaanat laytani lam attaqus lam uuta kitaabiya layta akaanatil qaadiya, kooku tamit su am waxutu suñ tayoon gémmiñ ga du wax. Kon nit ñi ñoo dul seetlu, waaye du waa àllaaxira ñëpp la ñuy tey seeni gémmiñ. Dafa am ñoo xam ne dañuy tey seeni gémmiñ keroog yowmal xiyaam. Ñooñu mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañuy wax buñ leen yóbboo fa, buñ leen yóbboo bis pénc, du ñu may sax Yàlla fu mu yëkkeeg nàkkam, ndegam am na ko. Dañuy nekk di làmmeñu defe ne wax mën na leen a tax a jàll. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin, lu nekk ñu dugg ca. Seen wax jooju nag mooy tax Yàlla geesu leen, tay seen gémmiñ yi mu maasaloo dootuñu wax. Waaye tayum gémmiñ yi nag du ñëpp lañ koy boole, waaye dafa am ñu ñuy tay seeni gémmiñ ak ñoo xam ne dee fi leen tay. Moo tax mu ne al yawma tey bi ma kuntum takfuruuna ca la ngeen doon weddi. Al yawma tey naxtimu danañu tay ala afwaahihim ci seeni gémmiñ ñoom yéefar ya nga xam ne ñoo weddi woon. La tax ñuy tey seeni gémmiñ mooy dañuy nekk ci àllaaxira di làmmiñ ñu naan wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi rabbina ma kunna nii, ba defe ne mën nañu wax ba génne ci seen bopp ca wax ja Yàlla tey seeni gémmiñ. Waaye ñooñu ñu tey seeni gémmiñ nga xam ne ñooy ñooy wax naan wallahi rabbina ma kunna mushrikin ba tax ñu tey seeni gémmiñ. Wa tukallimuna dina wax ak nun aydiya um seeni loxo, wa tashhadu te dana seere wax ja arjula um seeni tànk bi ma kaanoo ca la ñu nekkoon nekk si woon di ko faggu. Walaw nashaa'u te bu ñu sooboon sax la tamas naa danañu maral ala ayuni im ca seen bët ya, fastabaxu te ñu jéggi te ñu jëkkante asiraata siraat, fa annaa yubsiruuna nañuy koy gise ba man caa jaar, nañuy def ba duñ ko teggi tàbbi safara. Bu sooboon Yàlla day tey seeni bët ne leen dàqaleen siraata ngoogu, te kon bala ñoo taax bala ñoo dugg siraat dañuy faf tàbbi safara ndax duñ gis. Walaw nasaaw bu ñu sooboon la masax naa um kon soppi woon nañu leen ay golo wala ay doj ala makaanati im fa seen barab ya ñu nekkoon ca àddina, cay barab seen fa mastataa'u mudiyan fa leen alkande ja di fekk duñ fa mën a jóge jàll, wala yarji'uuna su duñ mën a ñibbi. Bu sooboon Yàlla ba ñuy def ay bàkkaar ci àddina, kenn ku nekk fa nga koy defee fa la la Yàlla di alakee nga doon fa aw doj wala golo. Bu fekkente ni dangaa doon tukki jëm bitim réew, dem ba Maroc nga tag ca yoon wa def fa bàkkaar, bu sooboon Yàlla mu def la faw doj, dootoo jéggi dem bitim réew te dootoo ñibbi ci Sénégal. Maanaam dama la ko waxee noonu pour mu leer la ne fa mastataa'u mudiyan, dootu ñu mën a wéy ci seen soxla yañ doon doxi, wala yarji'uuna te duñu mën a ñibbi seen kër. Bu sooboon Yàlla kuy tukki def bàkkaar mu soppi la doj mbaa golo foofa, doo mën a continuer ci la taxoon a jóg te doo mën a dëpp ñibbisi.
Jooja wax jeex, mu daldi ne wa man nu amir u, ku nu guddal nag ab dundam, koo xam ne guddal nan ab dundam, nu nakkis u danañ ko jat. Nakkasa u mooy jatt na ko, nan ko su u mooy danañ ko jatt. Màggat bu màggatee day mujj lunku sëgg, ngàbbu ci yet di dox, dootu mën a xool asamaan, suuf rek lay mën a xool, ndax gannaaw gu dëng gu lu xóong day mujj xala, day mujj xang. Waaw, kon nan ko su u danañu ko xangloo, danañ ko jatt mooy danañ ko xangloo fil xalqi ca mbind ma, nga xam ne day mujj lunk, dootul mën a tee siggi, boole ko xañ ko kàttan ba dootu mën a am àttan boppam ba siggi, mu foofu lunk. Afala taqiluuna, ndax du ngeen xalaat ne ka mën a jàpp gone def ko mag mu lunk, mu jàpp ci bant di dox, kooka ci boppam war naa mën a dekkal nit gannaaw ba mu ko reyee su ko ko diggee. Jooja wax jeex, mu daal di dem ci yonent bi, ndax dañ doon wax naan ab jibar la, ñuy naan déedéet du ab jibar, waykat la. Mu daal di wax ne wa ma allamnaa ush, te xamaluñu yonent bi moom mu amat ashira way, wa ma yanbaxi, te yellut la oo di ñeel ko mu nekk waykat, in uwa déet moom illa zikrun lu dul di ak waar moom mu amat, te itam li muy wax du lenn lu may alquran di ak waar, wa quraanun ak alquran mubiinun jubir. Zikru ak quraan rekk la, waaye du leneen, ak waar la ak alquran, waaye du ay way. Li tun sira ngir nanga xuppu man kaana ay yen koo xam ne mi ngi dund ci xel. Maanaam man kaana ay yen googu ñaari prix la am. Yenent bi képp ku mu fekk àddina ngay dund, na la wóor ne bokk nga ci ñi nga xam ne yónni nañ ko ci yow. Waaye nag léeg-léeg it mu fekk koo xam ne ci àddina mi ngi dem ca marché ba ka dikk te fekk dafa dee. Kooka mooy kan? Mooy koy dund te amutam xel, kooka daa dee. Waaye iqate dana yey alxawlu wax ji alal kaafiriina ca ñëwee di Yàlla, ndax ñoo ñàkk xel ba mel ni ko dee. Kon yëfar ak dee ayam. Kon duma dee i nit mën na koo wax te fekk duma weddi Yàlla la ca jublu, ndax weddi Yàlla ci dee la bokk. Awalam yaraw, ndax gisuñu, annaa naka nun xalax naa bind nañu la um ñeel leen mimma ca la nga xam ne amilat jëf na ko ay dinaa suñuy kàttan an aman juri kër ñi bindal leen ay fas, ay mbaam, ay gëléem, ay xar, ay nag, ay loolu. Foofu ñoom la amalikoona fekk ñoo ko moom. Wa zallal naaha te nu tàggatal leen la um ñeel leen jur ga. Fa min a am na ci jur gi ñoo xam ne yoo xam ne rukubuum moom ngeen di war ko mbaam ak fas yi ak giléem yi. Wa min a yaakuloon am na ngeen ci rey di lekk comme xar yeeg ginaar yeeg ak nag yi. Wala um fii aate nekk na ci juri kër yi ñeel leen manaafiu ay jëriñ. Der yi ñuy defari dàll ak der yi ñuy defari ceinture ak yi ñuy defi porte-monnaie ak yéni lépp ci juri kër. Wa mashaaribu aman ngeen cee jële itam njar di naan wala naan meew moo di ay naanukaay. Afalaa yashkuruuna ndax duñ sant Yàlla. Wa taxasu te jàppe nanu min dunillahi walif Yàlla ali atan ay Yàlla la um ñeel la alla um ndax lee ñeem yunsaruuna ñu dimbale leen. Laa yastatiuuna nasra um ñooña ñuy jàppe ay Yàlla defe ne ndimbal mën naa jóge ci ñoom te duñu Yàlla, ñoom attanuñu seen ndimbal. Laa yastatiuuna attanuñu nasra um seen ndimbal. Wa um te ñoom la um ñeel leen jundun di ay soldaar muxdaruuna yu ñuy way teewal ca kanam safara. Maanaam bu ñuy tàbbal seen Yàlla yooyu safara, yéen ñi leen doon jaamu di yaakaar ci ñoom njëriñ te ñoom aw ñu njëriñ, yéenay seeni dag ya ñuy boole ak jaa ak ñooñe tàbbal safara. Wala yusinuka bu mu la jàqaloo xawla um seeni wax, wax ji nga xam ne nag moom la Yàlla ne yonent bi bu mu la jaaxal te bu mu la jàqaloo, mooy lañ ko daan wax naan lasta mursalan, kenn yónni wu la, waxu dëgg da ngay tappale, lasta mursalan. Léegi nag mu ne ko lasta mursalan jooju ñu lay wax nag bu mu la tax a tiit, bu mu la tax a jaaxle. Innaa nun na'lamu xam nañ maa yusiruuna la ñuy nëbb wa maa yu'linuuna ak la ñuy feeñal. Awalam yaral ndax gisul al insaanu nit kay weddi dekki, ndax gisul moom nit ki nga xam ne mi ngi weddi dekki ne annaa naka nun Xalaqnaahu noo ko bind min nutfatin ci toqinu man yu fa isaa huwa am te ku lu dul moom xasimun mubinun muy xulukat bu rëy bu amul làmmiñ. Waaw, xulookat bu mën a daggee, mu xasimun mooy ab xulookat, mubinun bu mën a daggee, bu leeru làmmiñ. Wa daraba lanaa masalan, mu daan nuy tegal benn misaal. Wa nasiya xalqahu, fàtte mbindam mu njëkk ma. Xaala muy wax naan man yuhyil izaama wa hiya ramiim, lan kan moo mën a dekkal ay yax gannaaw ba mu deewee? Kooka defe naa Walid ibn Mughira ko defoon, moo jëloon yax yu ma funux dëbb ko ba mu nekk sunguf, dikk teg ko ci Yonent bi ne ko lii de yax yu funux la, mu ne waaw, mu ne ko ku mën a dekkal yax yu funux? Waaye moom ramiimun muy aji funux, muy aji funux. Xul wax ko ne yow Muhammad ne yuhyihaa dina ko dekkal allazi ki nga xam ne ansha'ahaa moo ko sosoon awwala marratin ci njëlbéen ak yoon wu njëkk wa, muy mbind mu njëkk ma, woowate moom bi kulli xalqin ci mépp mbind alimun aji xam la nam koy delloo. Allazi mooy ki nga xam ne jaala lakum defal na leen mina shajaril axdari ci garab gu di tooy naaran safara. Mboolem garab yi nga gis ñuy tooy safaraan ci seen biir. Fa isa antum fekk yéen minu ca garab ya tuuxidoona ngeen di fara fara génne safara mën a taal. Fara fara xeeti taalin la wu mag ñi daan def bu njëkk te di ko def ci bant yi ak ngëndël, di ko woroñ ba mu tàkk. Garab yépp nag ko man ba mu mooy raisin. Raisin dong daal moo ko nanguwut, waaye gépp garab gu dul raisin bantam boo ko fara fara mu génne safara mën naa tàkk. Awalaysa alladi, ndax déet ki nga xam ne xalaqa samawaati moo bind asamaan wal ard ak suuf si, bi xaadirin muy aji attan ala an yaxluqa mu bind misla um lu mel ni ñoom ñii. Balaa a kay Yàlla mën naa bind lu mel noonu. Woowa moom alxalaaxu mooy aji bindaakoon, al alimu mooy aji xam-xam, mooy aji boroom xam gi, mooy aji xam. Waaye nag bu la kenn, bu la dara jaaxal ci jëfam, ndax bu bëggee def mbiram daal danaan kun rek fa yakun. Moo tax mu ne innama amruhu, li wér te wóor moom Yàlla mbiram, iza arada shay'an, ndéem na mën naa def dara, an yaqula lahu kun fa yakun, danaan loola nekkal rek loola nekk. Kon fa subhaanallazi, tudd naa sell ak buur bi nga xam ne biyadihi nekk na ci kàttanam ak sañ-sañam ak loxoom, malakuutu kulli shay'in, moomeel ak lu nekk, wa ilayhi turja'uuna, te yéen ñii su ngeen dee yéen yéefar yi ak jullit ñi, te moom ngeen di dellu ëllëg. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun. Loolu moo di saar bi. Kon suuratu Yaasin jeex na foofu.